Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaan ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi toog ak Petit. Petit nag ku ko xam-xam ko ci Serigne Ndiaye 2, mu nekk préparateur mystique am. Man du ma ne magam, mais mu nekk préparateur mystique am. Ñu gis Serigne Ndiaye, gis ko ci wetam. Tey nag mu ne dafa am benn message boo xamante ne daf ko bëgg a wax jëmale ko ci làmb. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi. Petit, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Salaamaaleykum Ba Jeli, maa ngi lay nuyu di la fay, di la ziar. Waaw, di am kontante ak mbégte si set si bi ngeen ñu set si fii tey. Waaw.
Lan moo waral waxtaan bi?
Waaw, waxtaan bi dama gis magu Franc bi am benn sortie bu mu def keroog. Xam nga, te rafetlu ma ko. Ñun tey jii nii ku xam Serigne Ndiaye xam na ne bu muy bëreek ñoom Franc ak ñoom Reug Reug, expérience bu ñu amoon ak doole bu ñu amoon, Serigne Ndiaye mi amu ko woon. Tey jii nii Serigne Franc jël Serigne Ndiaye ak ku ko rey la yemale. Serigne Ndiaye xale bu ndaw la, man mii maay magam te man 91 laa. Maa ngi dégg nag kii ànd ak Modou Lo di wax, nu mu tuddati, préparateur mystique gu Modou Lo bi.
Kan la? Papis.
Papis. Maa ngi koy dégg mu naan ma Franc ñoo juddandoo, Franc xale bu ndaw la, mun na waat ne Franc Serigne Ndiaye mun na ko, mun moo ko mag fuuf, mun na ko jur. Papis nag xam naa suy wax loolu moom dafa xamul Serigne Ndiaye rek moo tax, parce que man mii maay magam, ñoo bokk ndey ak baay, te man 91 laa juddu. Serigne Ndiaye xale bu ndaw la. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax.
Mais li Laurent wax, dafa wax ci cadre làmb, wane ni rakkam bi muy bëree ci làmb, bi muy daan sa rakk sax ci làmb boobu, Franc amagul yenn expérience yi, te jël yi nga xamante ne moom la doon jàngee ci làmb, loolu la daan Serigne Ndiaye.
Ba jëli Serigne Ndiaye tey jii nii mun naa wax si moom loo xamante ne mooy loolu. Xam nga, parce que tey Franc ku ko wax waxu Serigne Ndiaye ak ay mbokkam xalaatuñ ko jël, xalaatuñu jël Serigne Ndiaye. Barki Serigne Touba. Billaay wallaay, tey suñu waxee mu naan ay Serigne Ndiaye noo dépassé nañ Serigne Ndiaye wala dépassé wuñ Serigne Ndiaye, ay wax ñu yàqu la.
Mais Serigne Ndiaye da Franc daf leen a daan.
Serigne Ndiaye lu ko Franc daf, góor dootu ko defati mukk si àdduna. Waaw, dañ koy yenn ba si kaw dóor si suuf.
Fan?
Stade Iba Mar fii.
Mais jël bi la gën a metti ci làmb moo la ko daan.
Loolu yëpp dañ ko fay.
Mais ba Ba pare, est-ce que ëppul lim la daan simple?
Loolu yëpp dafa fayu. Mais suñ daanoon.
Est-ce que ëppul lim la daan simple?
Déedéet, quatre fois la ñu daan, ñu daan ko trois fois. Kaset yaa ngi fi, CD yaa ngi fi. Dañ ko yenn ba si kaw dóor si suuf. Luñ ko def mbër doot ko gaaw a defati. Keroog ba ñu nekkee stade ñu ngi buuxante, xam nañ àdduna bi yëpp ñu ngi naan kii Serigne Ndiaye du moromam. Mu ngi buux Serigne Ndiaye te Serigne Ndiaye mënul bouger. Franc tey su amul woon promoteur du yegg si fii tey jii nii. Waaw.
Ak combat yu bëree.
Barki Serigne Touba, su amul woon promoteur du jàmbaar, Franc du yegg si fii.
Non, bul wax loolu.
Billaahi, kenn du ko tudd si làmba. Barki Serigne Saliou.
Mais Franc promoteur u jàmbaar ñaari yoon lu ko tëggal.
bokkul sax. Non, ñaari yoon.
Digganteem ak Sokh ak digganteem ak Bombardier bi passé.
Serigne Franc 10 car munu cinq car munu ko génnee koñam.
Ak carrière bi mu def ci làmb. Ak mobilisation bu rëy bi mu indi.
Franc su amul talfa buy bëree wala ñoom kii njaago nu mu tuddati, mbëru parcelle bi, mbëru parcelle bu Cambérène bi.
Franc.
Non, pas Franc mbër.
Talfa.
Talfa. Ñooñu suñ ko boolewul ak journée mënul feesal stade. 10 personnes mënu ko andi.
Ak li mu def ci làmb.
Barki Serigne Touba.
Daan Bombardier.
Billaay wallaay.
Daan Caatu Yoof. Daan Serigne Ndiaye 2. Nga bëgg ne Franc du champion.
Baye Franc du champion.
Petit. Non, champion la.
Franc du champion.
Champion la ak lu xew.
Waaw. Na ñëw ñu jël suñu revanche.
Jël na champion chef de l'état.
Moo gën. Ah, ñun lan lañ jël?
Jël doon na champion d'Afrique.
Ñun lu ne def nañ ko fi.
Liggéey na ci lutte traditionnelle. Jóge na fi ñëw fekk leen ñu teg 15 millions arène nationale bu foqati ko ci loxo Serigne Ndiaye. Franc moom def na ay parcours am ci la.
Non, Franc wax dëgg yàlla na ñëw ñu bëre. Waaw.
Revanche bi.
Franc du champion. Franc du champion. Na ñëw ñu jël suñu revanche.
Non, est-ce que loolu bu ko Franc déggee wala ñi ànd Franc duñ ne non, ñii dafa am benn jalousie bu.
Non, du question jalousie.
Mais Franc Lu mu def ci làmb nga ni du champion.
lamb moo leen boole. Kii di Franc, kii di Serigne Ndiaye, kii di Reug Reug, dañu war a bëre seen biir. Eumeu Sène nag ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, bëgg dañu bëgg mu may ñu chance Eumeu. Waaw, ñu ngi gis nañ bu baax wax ju rafet yi muy wax ci télé bi. Lu ñuy ñu ko dëkkee micro mu ne Serigne Ndiaye 2, ñun ay mbokkam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ko wax nag affaire bu mu doon ay wax kese tamit.
Eumeu Sène li mu leen tudd daf leen a jomm daal.
Non, pas jomm.
Dafa rëy ci yéen.
Barke Serigne Touba rëyul si ñun.
Kon lan moo tax chaque fois ngay
Mais parce que tey jii nii ñaata licence ñoo nekk si làmb ji? Ñaata licence?
Bari na.
Bëri na, te ay ndaanaan rek ñoo nekk si làmb ji. Nga si quatre personnes mbër boo cité ku ne boole nga si Serigne Ndiaye, wala deux boo cité boole nga si Serigne Ndiaye. Loolu sant Yàlla la. Loolu moo lay wan ne ñun ay champion lañ.
Bu defuloon preuve ci làmb, Eumeu Sène du ko tudd, ndax Eumeu Sène am na fulla boobu.
Mais
Bari na ay ndaanaan yi ne ci làmb. Waaw, ñu leen di tudd, mais buñ leen tuddee, c'est normal que jot nañu tudd.
Mais combat boobu Combat boobu amateur
Dafa rëy ci yéen, dafa rëy. Dégg naa tànn biir sax may ngeen ko biir Medina.
Amateur yi ñoo ko bëgg. Koo wax Serigne Ndiaye mu delloo avance, koo wax Serigne Ndiaye mu delloo avance. Na ëmb gaynde la moo tax, te moom moroomu gayndeem lay wër, te xam na ne Serigne Ndiaye gaynde la. Combat bu neex la.
Mais Eumeu Sène dafa am ay rakk biir Pikine ñoo xamante ne Serigne Ndiaye dajeegul ak ñoom, bëgg a bëreeg ñoom, te loolu moo wax mu wax dëgg faw mu am fu mu jaar. Eumeu Sène dafa am ay barrage.
Ba jëli Boy Niang soo ko yee woon, soo ko waxee waxu Serigne Ndiaye du ko jël. Ama Baldé soo ko yee woon wax ko waxu Serigne Ndiaye du ko jël. Bokkul sax taxawaay sax bokkul.
Parce que yegg see goo moo tax.
Non, taxawaay sax dafa bokkul. Ba Serigne Touba taxawaay bokkul. Ki xale la, xale bu ndaw la, xamul lu dul entraînement. Dafa bàyyi jàngam ndax entraînement, bàyyi liggéeyam ndax bëre. Waaw, xale bu ndaw la. Man xam naa ne ñooñu ñëpp soo leen yeewi woon jox leen àdduna ak li si biir duñ ko jël. Man Boy Niang ëpp ma, man Ama Baldé ëpp ma.
Yow mi?
Waaw.
Dëgg loolu lu muy fi.
Barki Serigne Touba moo lay wan ne taxawaay bokkul. Tey koo si demoon seeti fay ko ay millions duñ jël Serigne Ndiaye. Waaw, loolu moo tax mu yéex am adversaire. Koo ne Serigne Ndiaye mu delloo avance, koo ne Serigne Ndiaye mu delloo avance.
Laurent moom li mu wax leer na, mooy bañul bëreeg yéen, mais yéen fi mu toll nii.
Non, kooku man dootuma waxati ay waxam, ay Laurent ak ay lii dootuma wax, parce que seen dañuy toog foofu si yor seen ndox bu sedd di wax.
Li si xaar bi la nag.
Waaw.
Nee na da ngeen ne li si xaar de.
Li sax
Gars yi dañoo li si xaar de, ku li si xaar rek.
Non.
Xam ni.
Ñun suñu lépp si làmb si entraînement lañ ko teg.
Njaago or bi.
Ñun suñu lépp si entraînement lañ ko teg.
Njaago or bi.
Suñu lépp si entraînement lañ ko teg. Waaw, moom tey combat boobu soo ko tëggoon xam na fu ñuy mujjee. Parcelle laa la wax, amul ku mën a daan Serigne Ndiaye, amul ku mën a yëngal Serigne Ndiaye.
Parcelle.
Waaw.
Ban parcelle ngay wax?
1 ba 26. Amul kenn ku si mën a yëngal Serigne Ndiaye.
Ah, loolu de say wax la moom.
Waaw.
Loolu moom kenn mënu ci dara.
Tey soo leen ragale woon entraînement benn par benn, kenn du si lekk macca tàngal.
Kan ak kan?
Soo leen ragale woon ñoom ñëpp.
Ñan limal?
Gora Sock.
Men.
Men.
Waaw.
Soo ko tegaloon 1000 tàngal, du si macc benn.
Waaw. Waaw. Ak kan?
Parcelle kan lañ fa amat adversaire? Franc.
Waaw.
La même chose.
Ak kan?
Modou Xarañ Lo.
Soo avancement day bette.
Waaw.
Kon yéen seen xel bi yëpp ci couronne bi la de.
Barki Serigne Touba.
Ah.
Billaay wallaay.
Non, waa yaakaar da Non, li ngay wax nii da ngay indil Serigne Ndiaye de ay noon ci làmb.
Du ay wax nag kese quoi. Non, du question ay noon.
Non, mais Modou Lo le roi des arènes.
Mais loolu moo am. Mais loolu dañ Modou Lo champion la.
Franc bëggul bëri yow ngay.
Modou Lo ndaanaan la, champion la. Franc tapette la.
Di doy.
Tapette la.
Njaagoor bi.
Waaw. Lamine bi moo rëy, tapette la. Mais tey suñu leen boole waatoon kon leneen la ñuy wax. Stade Iba Mar mu ngi fii de, luñ ko fi def yàggul. Yenn ba si kaw dóor si suuf.
Macha Allah.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di wax Eumeu Sène nag ñu ngi lay tàllal suñu loxo daal.
Macha Allah.
Waaw, jaajëf.